Soxna si ngeen gis mi ngi tudd Fama Thioune, di jàmbaar tey gaynde fàkk tëdd, abandonné dundam gépp ngir taxawaayam ci malade mental yi dëkk Kaolack ndangaan. Moom yaa Fama Thioune bëggul alal, bëggul taar, bëggul dara ngir taxawu malade mental yi. Soo ko waxee yaa Fama, man de li ma jaaxal mooy chaque jour da ngay nekk ci malade mental yi. Moom yaa Fama li muy wax naan bay pap tawat bii nga xamante ni moom la leen Yàlla teg, su neexoon Yàlla mu teg ma ko, kon sama taxawaay ci ñoom mooy ma di leen taxawu. Kon yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan vidéo bi, lan moo war a nekk seen taxawaay ci jëmm ji di Fama Thioune, ànd ak waa wàñño ci Greensboro, ñuy jàpp ci togg yi, di jàpp ci dépense yi te Yàlla rek tax. Kon yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan vidéo bi, ana yéen seenu jaamu Yàlla, kaa leen ànd ak yaa Fama Thioune, gaynde Kaolack ndangaan gile, xeebul dërëm, xeebul ñaar dërëm, lu ko waay jox mu toggal ko malade mental yi. Bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg nga jël layal ab jaam bu xiif ba fekk sa moroomum jaam mu tëdd. Xoolal jëmm ji tëdd, yaa Fama fekk ko ci tëraayam bu metti boobu, yëkkati xéewal jox ko te Yàlla tax. Lii moo gën a màgg ci jaamu Yàlla goo mënti gis. Jox sa moroomum jaam mu lekk te Yàlla rek tax, sunu borom dina la ci tabaxal ay taax ëllëg yombal xiyaam ca àjjana. Kon yéen ñi nga xamante ni yéenay defkatu lu baax yi, yéen ñi nga xamante ni yéenay jaamukatu Yàlla yi, yéen ñi nga xamante ni ngërmande Yàlla rek moo leen ñor, ñëw leen ngeen jàppale yaa Fama Thioune ci liggéey bu sell bii nga xamante ni mu ngi koy def. Sàkkuwu ci pay, amu ci dara lu dul lu mu ci am, lu mu am malade mental yi rek a ko ñor. Cëy yaa Fama Thioune mooy jàmbaar, cëy yaa Fama Thioune moo bëgg jaami Yàlla yi, cëy yaa Fama Thioune seexluwu leen, dawu leen, bàyyiwu leen, boddiwu leen, lu dul guddeeg bëccëg, suba ngoon. Dana dem bay jël këllam sax daal di dem ci marché bi di tàllal loxoom ngir ñu jox ko lu mu toggalee malade mental yi. Moom yaa Fama bu toogee te toggalul malade mental yi du mën a lekk, du mën a naan. Boo ko nee yaa Fama lu la dal, mu ni sama malade yi nga xamante ni añuñu moo ma nar, moo ma metti tey. Kon yéen ñi nga xamante ni yéenay def ko lu baax yi, yaa Fama Thioune a ngi nii ànd ak soxna yu baax yi nga xamante ni xool leen sunu yaay ji, ay at mi ngi toog ci Kaolack, mënta jóg, mënta dox, waaye yaa Fama da ko fay fekk bis bu Yàlla sàkk di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan. Xoolal jëmm ji fi mu tëdd, mag la, te mag li mu baaxoo, li ñu xamee mag mooy dugal ko ci biir nekk, waaye xoolal mag mii nga xamante ni ay atam romb na 60 jëm kaw, mu nekk tey ci mbedd mi, kenn fekk ko fa. Ana ay mbokkam? Yaa Fama Thioune di mbokkam te di ko taxawu te Yàlla rek tax. Cëy yaa Fama, ñaan gi ñu lay ñaanal foo toll del wax amiin. Cëy yaa Fama, sa taxawaay rafet na ci jaami Yàlla yi. Da ngay jaay baax, Yàlla la gën a baax. Li ngay def nii Yàlla sunu borom gis na ko te Yàlla dina la fay. Képp kuy defkat lu baax, yaa Fama Thioune woo ko ci numéro boobu nga xamante ni moo affiché ci bande écran bi. Jàppale leen yaa Fama Thioune ci togg yi nga xamante ni moom lay toggal jaami Yàlla yi. Xàmmeewul sénégalais, xàmmeewul gambien, xàmmeewul kenn. Li mu xam mooy jaamu Yàlla ci jaamam ñi.